Yeah, salaam salaam sama gars yi, maa leen nuyu di leen ziar. Waaye Infoline TV ñu ngi ñëwaat. Ah, Daas Hip Hop mu ngi door a ñëwaat. Defoon nañ benn standby, mais xam nga nekkoon si ay liggéey, ay bagages, moo tax gars yi gën ñu gis. Mais alhamdulilah, gars yi teewaat nañu ñëw Daas Hip Hop. Tey ñu ngi am ñaari invité, ñi nga am Double Kalpong Kasinka Crew. Yaakaar naa gars yi kenn leen présenté Hip Hop Galsen. Ñu ngi ñëwoon ñu gars yi ba gars yi bàyyi gars yi nuyoo. Kal, ñu ngi lay bëggee di la ziar, nga nuyoo gars yi.
Yamaan, salaamaaleykum Infoline TV, maa ngi siyaar Damel, di siyaar waa Infoline TV yëpp, di siyaar Double Moteur Daas Hip Hop. Xam nga, di leen bëggee, di leen wax ne voilà, dañu ñëw dal ci émission bi Daas Hip Hop pour def benn briefing rek par rapport ak li jotoon xew ci 2020 bi, incha Allahu rabbi.
Ana waa Yëmbal?
Waaw, waa Yëmbal ñu ngi fi. Ah, waa Yëmbal ñu ngi fi. Waaw, mu ngi cool, mu ngi nice.
Na ko Kasinga?
Kasinga, waaw, mu ngi fi.
Mi ngi cool.
Waaw, mu ngi cool, waaw.
Ñu bàyyi gars yi Double nuyoo. Double, ñu ngi lay ziar. Ana waa Colobane?
Yeah, salaam, jàmm ku kebe naa ku lu mat lu ñuy seetaan. Ak tamit gars yëpp, cat ba cat, taaw si cat bu mu limee yaa Karim bon na yaa Karim. Waaw, dafa teew si Infoline comme d'habitude, bi mooy deuxième numéro. Waaw, fekk sama benn bërëb muy Kalpong. Ak tamit Damel ak tamit yeneen gars yi, maa ngi ziar gars yëpp daas.
Double, naka Colobane?
Waaw, Colobane comme d'hab rek ah.
Naka hip hop?
Hip hop temps yi dafa corona nag.
Mi ngi dox quoi wala doxul instant? Hip hop dafa mel doxul de.
MC moo war a génne antidote bi quoi. J'espère que nag war nañ ko xaar fii quoi instant yi.
Non, fii la lépp di leeree gars yi, comme ni ñu ko waxee woon.
Yaa gën a noonu.
Daas Hip Hop la ñu dugg si émission bi, waxtaan ak gars yi, waxtaan ak Kal. Double Moteur, xam nga. Kal, ñu ngi lay ziar de.
Waaw, delluwaat ziar bu wér.
Kal, ci lu mu nekk?
Waaw, Kalpong moom, voilà, Kalpong mu ngi ci li mu nekkoon. Xëy na tamit nekk ci leneen loo xamante ni kenn xamu ko. Voilà, nekk di liggéey. Nekk di liggéey ci liggéey dans le vrai sens du terme. Nekk ci yeneen affaire tamit, di xoslu comme nit ñëpp. Voilà, nekkatuñ ñu nit ñoo xamante ni voilà, dañuy concentré wu ci rap bi kese kese, jàpp rap bi. Fekk gis nañ ne jamono ji town bi laajul loolu quoi. Town bi laajul loolu. Nit ki war nga mën a, yàgg nañ ko def sax, yàgg nañ ko def, mais voilà, xëy na bu ñu sooboo ci rap wala bu ñu nekkee di job projet, xëy na projet bi dañ koy jox àqam, dañ ko jox à 90 % ci suñu temps. Suñu yeneen business yi ñu tegandee comme quoi à côté quoi. Mais dañuy gis ne depuis 2020 ak corona ba mu duggee ba léegi, yu bëri dafa changé.
Mais avant 2020 bi, Kal gën nañ ko dégg. Kal, si lan la nekk? Parce que 2019 lañ dugg, après dugg.
2020.
Yeah.
Yeah, waaw.
Gën nañ la dégg quoi, xamu gars yi xamuñ si li nga nekk.
Bon, voilà, comme li may wax rek. Kal mu ngi woon ci benn logique. Ah, logique bi mooy ci groupe laa nekkoon, di fa nekk, di fa liggéey. Même bu ma rabul sax, dama jàpp ne maa ngi fa di liggéey. Man noonu laay doxee, ñoom ñëpp xam nañ loolu. Groupe nga nekk ci liggéey tekkiwut ne da nga fa war a nekk rek di rap wala ñu lay dégg rek ngay rap. Non, am na yeneen liggéey yu ma doon def ci suuf ci groupe bi. Te loolu, bon voilà, ñi ma nekkaloon xam nañ loolu, gis nañ loolu, mën nañ ko approuver. Xëy na bu ñu ma gëjee gis ci côté chaîne, bon, am na benn stand by bu amoon tuuti ci côté groupe bi. Parce que
Parce que gars yi ñu ngi lay gis si yeneen, ah, comme association Yëmbal beeg gars yi noonu.
Voilà.
Ñu ngi gis Kalpong ci yeneen affaire, comme Kal nekkul si hip hop kese quoi.
Waaw, Kal moo li ma wax rek ne suñ non, loolu peut-être ci hip hop la. Hip hop dafa yaatu. Maanaam nekkatuma ci rap kese, musuma cee sax nekk, noonu laa ko mun waxee quoi. Rap kese, mais mooy li ma la wax, damay dellu si waat ne la boo déggee ma ne la nekkuma ci rap kese, mooy bu ñu nekk, bu ma nekkee ci projet wala ñun bu ñu nekkaan ci projet. Projet sonore, projet son yi, mën nañ jël suñu temps bi yëpp ñu def ko ci loolu. Mais comme ma li ma la wax, affaire yi dafay différencier ak mentalité, da ngay anticiper. Avant corona di ñëw, da ngay xam ne carrément adduna bi fi mu toll nii la war a doxee te nii lay doxee jee. Nga teel a anticiper loolu, teel a dund loolu. Mais côté son, côté yeneen ak yeneen, Kalpo muy liggéey, maa ngi denc, maa ngi daas, maa ngi xaar. Yàkkamtuwuma.
Parce que tamit ñu bëri nañu yaakaar ni Kal dafa bàyyi hip hop, ah, parce que dégguñu ko, gisuñu ko.
Non, man moom benn exemple laa joxe. C'est que gars yi foog ñu comprendre li ñuy def musique la d'abord. Damay wax benn exemple laa jël. Am na benn woykat bu fi génne woon woy boobu noonu, Papa Wute Wute, Papa Wute. Ba mu gis Stromae, ba mu génnee ba léegi génne waatul projet. Ça fait 7 ans. Bu ñu duggee ci 2021, mu nekk 8 ans génnewul projet. Est-ce que yaa ngi comprendre? C'est ça la musique. Maanaam musique boo koy def, da ngay am cible, dafa am ci jamono boo koy natt. Li am solo mooy même bu fekkee yaa ngi ci yeneen business, teewul nga bàyyi sa nopp si li nga xamante ni moom mooy nouvelle tendance yi ak musique bi fi mu toll. Su ko defee yow nga bañ a perdre maanaam carrément yow li nga xamante ni, waaw, nga bañ a perdre repère quoi en fait.
Mais Kal mu ngi ñëw, incha Allah rabbi, maa ngi ñëw ak ay affaire. Am na lu nekk ci man te war naa ko jox nit ñi, war naa ko jox gars yi.
Gars yi mën nañ ko xaar si Kësinka wala Kal dafa pare pour def?
Non, Kal mu ngi solo. Loolu moom yàgg na. Depuis avant ñoo génn 2020 bi.
Ana waa Kësinka?
Avant ñoo génn 2020 bi, bon, def naa ay émission ci groupe WhatsApp bi, ah. Expliqué naa ko foofu. Melomaan yi comprendre nañ. Voilà quoi. Sama génn nag ci ay poñ yu bëri la. Mais li ma fa gën a expliqué, am na yeneen yoo xam ne jarul ma ci focaliser wu. Jaru ko quoi.
Ok, mais dama bëgg tey nga leeral gars yi ñuy seetaan.
Waaw.
Kal mi ngi si Kësinka wala Kalpong dafa pare pour def carrière solo wala nu mu def?
Waaw, loolu laa la wax. Kal nekkatul Kësinka. Kalpong kolong kocc. Waaw, Kal mu ngi ci carrière solo. Kësinka bi nag taq na ci ñun ba pare. Mooy li ma wax, émission bi ñuy def sax da nga cee Kësinka, moo tax mënoo ko bàyyi. Double da cee Kësinka ci daas yi popam.
Kon gars yi mun nañ dégg ne Kësinka dafa tas quoi, comme ni ko gars yi di waxee, ah.
Waaw, man maa bàyyi quoi, man dama bàyyi Kësinka. Léegi ñeneen ñi mën nañu utiliser le mot tas, amul problème. Waaw, parce que bu fu ay ànd amoon ba ànd amatu fa rek, nit ñi tas la ñu wax.
Parce que gars yi ñu xam Kalpong ñu bëri si Kësinka lañ ko xamee, ah.
Waaw.
Ay xam Kalpong xaaj bi presque bokk na si ñu jógal Kësinka quoi, donc.
Waaw, loolu tamit réalité la. Parce que mooy li ma avant may rejoindre Kësinka, j'étais en solo. Na laa ko mën waxee, di liggéey. Ñun ñëpp ñu bokk benn secteur bi daanaka, di ko def, di ko def, di daje ci affaire yi taxaw. Voilà, ma ñëw indi sama pierre à l'édifice nag, apporté naa fa sama pierre quoi, teg naa ko fa loo xam ne du deñ, kenn mënu koo dindi. Léegi nag bu ñu demee ba ci biir, am loo xamante ni xëy na sooxe na. Mënatuñu bokk, mënatuñu nekk ci benn longueur d'onde bi. Day jaadu nag ku nekk jël responsabilité. Responsabilité boobu man dama ko teel a xam. Moo tax ma jël sama responsabilité carrément ne voilà quoi, j'arrête. Bon, et puis gars yi mën ngeen continuer aventure bi, man ma dem nekk ci samay yeneen affaire quoi. Loolu kese.
Mais gis nañ tamit Ndo def benn, peut-être xaw ma yéen ñaar la wala Kësinka Empire, parce que gars yi xamuñ nu mu demee, ah, dañoo jékki-jékki rek gis Kësinka Empire ak booy yoo xamante ni peut-être ñu ngi doxal quoi, ñu ngi doxal.
Waaw, loolu moom, loolu mënu ma cee wax.
Parce que gisuñu si Kal benn yoon, gisuñu si Kalpong benn yoon.
Waaw, loolu dafa leer. Xam nga Kal moom, Kal mu ngi fi, deewul, Kal moo ngi dund. Te Kal tëjalul buntam kenn. Nit ñi yor nañ sama numéro, nit ñi dañuy waxtaan ak man. En fait man j'aime pas trop trop sax di parler ci yenn yi. Moo du ci WhatsApp, du ci vocal, du ci xam nga, du ci appel, du ci lenn. Man dafa affaire yi dafa am nu ma koy dundee naturellement ci sama bopp. Damay génne dëxëñ, te dëxëñ boobu ngay dëxëñu mooy waral nit ñi di la namm, di la laaj saa waay ci lu mu ne, saa waay est-ce que bàyyi na, saa waay est-ce que bàyyiwul. Yooyu yëpp ça n'a pas d'importance. Wala gis nañ ma fii wala gisuñ ma fee, ça n'a pas d'importance. Li am importance mooy man li may def, nan laa ko bëgg a defee ak fan laa ko bëgg a yóbbu. Loolu moo am solo. Li ñeneen di def, c'est bien, il faut ñu encourager yenn yi. Et puis tamit voilà, ñu jéem a ñaax booy yi ñu gën a liggéey. Man loolu laay wax quoi. Gars yi gën a liggéey, gën a job, muy man ak waa Kësinka Empire, ñeneen ak ñeneen laa ci yemale. Nag nit ñi liggéey. Bu ñu liggéey après Nañ ñëpp liggéey.
Booy yi quoi, nañu liggéey.
Kalpong ak ñëpp nañ liggéey. Parce que bu ñu liggéeyul, y aura pas benn affaire bu nga xamante ni mën na fi dindi li Kësinka def, Kësinka Crew def. Loolu moom c'est indélébile. Li fi Kësinka Crew def.
Parce que gis nañ lu nice, ah, si tape bi gars yi génnee woon seen bu njëkk bi.
Voilà.
Show beeg yooyu noonu. Mais après gars yi déggaatuñ dara si Kësinka, da ngay reew a tas quoi.
Loolu bon, loolu moom ma li ma wax rek, loolu moom c'est d'une manière ou d'une autre. Hip hop Galsen def nañ ko ci seen biir, def nañ ko ci seen bopp. Ba bi ñu déggee ne xëy na Kësinka tas na, ñu bëri sax dañuy da leen jaaxal, da leen jaaxal, da leen métti. Mais mooy li may wax, ànd boo gis, bu ñu demee ba ci kanam, wala lu ñuy dem, lu ñuy gën a dem, ci ngay gis peut-être yenn yi amul woon ci lay commencé am, yenn yi xew woon ci lay commencé xaw. Mooy li may wax léegi nag, li gën a am importance mooy responsabilité. Mooy nit ki bu demee ba am yenn responsabilité ci dundam, su ko groupe am naree xañ, wala su ko groupe am naree teg yenn retard yi, Day jël responsabilité mu demal boppam.
mu demal boppam quoi.
Loolu mooy Sénégal nag amuñu culture boobu. Amuñu culture boobu. Tey fii am na yoo xam ne ngay di fal jox leen benn poste bu ngan, mais ñoom ils s'intéressent à ce que ñoom privilège peut-être yi ñu fay am, xaalis, oto wala yeneen ak yeneen. Ba traitement bi leen fay teg sax, bu leen ñu taxaw ci seen cadre liggéey wala ci seen cadre autonomie, mais dañuy bàyyi loolu topp am-am ba fa ne. Te fekk warul demee noonu. Da nga war a libre, da nga war a indépendant, da nga war a xam sa bopp, da nga war a bëgg sa bopp, da nga war a gëm sa bopp. Te loolu yëpp nit moo koy xam, du nit moo koy def ci yow. Yaa koy xam, yaa koy doxee, yaa koy jëfee. Léegi nag dañ toll ci jamono boo xamante ne voilà, mën nañu ànd nag, mën nañu ànd. Mais day am jamono yoo xamante ne ku ci nekk Day am lu mu bëgg. Li mu bëgg bu wuteeg li nga xamante ni moom moo ñu boole woon, muy noyau dur boobu noonu, muy bëgg-bëgg bu commun bi. Loolu bu demee ba newatu fa rek, voilà, day indi ay day indi ay rupture Waaw, day indi ay rupture carrément.
Ku leneen quoi. Ok, Kal, yow dinañ ñëwaat ci yow, lu ñu war a wax dafa bëri. Double, Double, ñu ngi lay ziar.
Hello, ziar mbedd bi, mbedd bi.
Double la nii, borom saay fa yi.
Waaw, dafa
Double moom, xam naa ne gars yi kenn du ko présenté, ah, kenn du présenté Double Moteur si hip hop Galsen.
Pourquoi kenn du ma présenté?
Ah, mais parce que gars yëpp nëw nañ Double, gars yëpp nëw nañ Double ba pare. Double kenn du ko présenté, xam nga. Double.
Waaw.
Gis nañu hip hop bi instant yi dafa corona depuis 2020 bi, micro bi.
Hip hop bi dafa corona, mun nañ ne saa yi gars yi xaar antidote bi teg si tamit mooy moom moo takka tembe yenn bagage yu bëri. Suñu saay yi ñu doon def nii, ñun chaque janvier dañ daan def saay fa, troisième édition saay fa yi. Waaw, benn bu deuxième édition gars yi ñu ngi fi woon pëndal fa def lu nice. Ren ñu waroon ko doon dàbbali, mais malheureusement corona ñëw quoi.
Mais corona bi am na, mais gars yi ñu ngi doon génnee Double saay fa yi doxul, mu ngi dox wala doxul wala nu mu demee noonu?
Saa bi Instant nii, pour te dire vrai, jeexagul sax, ñu ngi si demi finale yi, ñu ngi parce que ñu woon 50 artistes. Léegi 25 moo des, dóor mu toog. Te ça après 25 yi ñu ngi xool ñu koy génnee def ko online. Yaa am gën a noo.
Mais saa yooyu Double nan lay demee si WhatsApp bi quoi? Parce que dafay jaaxal ñu bëri.
Waaw.
Buñ nee saay fa groupe WhatsApp, day xaw a jaaxal gars yi quoi.
Waaw, mun Double Hip Hop Service moo fi njëkk def. Parce que dañoo toog xool gars yi nekk si WhatsApp bi, booy am talent nekk si région yi. Ñun ñu bëgg, ñun soxlawuñu kii, ñun talent la ñuy wër quoi. Ñun dañuy jël talent yi, génne leen, jox leen jaamu Yàlla yi, ñu seen ko gars yi xam ne hip hop Galsen dëkkul fii, dëkkul fële quoi. Am na ñoo xam ne tamit mën nañ dëkk fu sori, duñ am ñu leen jàppale. Moo tax ñu jël saay koy yóbbu ko si WhatsApp, premier demi finale ak quart de finale yi. Da leen di jox seen beat 2 minutes. Am ay jury, da leen di jox seen thème. Yaa am gën a noo match de poule la quoi. Am na ay jury yoo xam ne ay naa lim ay obi médecin ak tamit ñeneen ak bu ma limee yàq lim. Après bu ñu dóoree pare, ñu door a valider. Door a génne affaire yi, door ko teg na si.
Final bi door a ñëw quoi.
Après final bi door a ñëw.
Ok, mais Double, gars yi bëri na ñaa Double instant yii nii, Double hip hop bi waroon na dépasser fii quoi si côté. Parce que si Double Moteur, si Double, parce que Double mi ngi doxal, mi ngi doxal lu bëri hip hop bi. Jëlal micro bi.
Non, Double.
Te Double ba léegi gars yi nee nañ waroon nañ la gis télé ngay def émission.
Non.
Wala gars yi gis la site yu mag Double def émission, mais Double ba léegi gars yi xamuñ si lan lay dox quoi.
Non, Double moom mu ngi si hip hop Galsen, mais nekkul Double Moteur dafa war a dem si télé par force, télé par rajo par force. Lépp loo gis dafa am ñoo xam ne ñoo koy doxal. Par exemple tey boo jëlee liggéey baar. Moom mu ngi si rajo yi, mef ñëpp xam nañ ko, ñu ngi si rajo yi jëli deer ñoo doon nekk, tey mu ngi réew FM ak tamit ñeneen ak ñeneen, mais affaire yi moom bu jotee dina yomb quoi.
Mais Double waroon na fekk instant yi mu nekk ci kaw hip hop Galsen, parce que kenn mënul tudd hip hop te doo wax instant yi Double Moteur.
Waaw, mais Mais hip hop bi yeewul sax si kaw benn instant nii.
parce que mi ngi doxal quoi. Non, hip hop mi ngi dox puisque instant yi corona na, mais gars yi ñu ngi génnee album di teg. Ñaata album ñoo génn 2020 bi?
Dox bi ku fi génne album boobu bu sewul sa moorne lay nekk. Parce que bëri gis nañ fi ay album yu bëri yu nice. Tey la cas de Dip Killer. Génne na fi EP boo xam ne moom moo fi njëkk a teg.
Waaw, parce que war nañu wax si hip hop Galsen hip hop aussi quoi.
ay Mais tey bokk nañ si waruñu si ay produits yu gën a nice, mais corona yi moo ñëw empêché yëpp. Après ñu door a jàllaat si leneen.
Mais gars yi ñu ngi doon génnee.
Waaw, gars yi moom ñu ngi doon génne.
Gars yi ñu ngi doon génne CD yi quoi.
Décembre bi gars yi tamit génne neen tamit bu baax.
Mais gis nañ tamit benn show amul 2020 bi.
Non, corona la nag, mais gars yi ay show online lañ doon def instant yii nii ay.
Ok, mais est-ce que loolu gars yi ñu ngi si doon gis seen bopp ku pare comme dem jënd ticket dugg, loolu lan la mën a def si Lan la mën a def si mélomane toog un an yoo xamante ni show amul dara?
Gars yi daal dañoo namm concert. Gars yi dañoo xam rek commencement gars yi début bi nii gars yi garaaw woon, mais après dañoo dem fur et à mesure. Gars yi dañoo namm concert, namm cypher, namm hip hop, namm ku leen di jox njar ñor nopp yu baax. Parce que saa nii bëri na lu ñuy génne. Da kay cons benn yoon, ñaari yoon, bàyyi mu seet.
Kon jàpp nga ne instant yi gars yi am nañu liggéeyul quoi.
Bëri na guerre bi instant nii. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi liggéey, am na ñoo xam ne tam liggéey mais instant nii depuis ba label yi bëree, studio yi bëri. Gars yi da ngay toog sax sa
Sa néeg, ah.
Studio wala bind ko son mu pare tey, génn tey, nga jox ko gars yi tey, ñu cons ko tey. Def ko si poubelle bi tey, ñëpp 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 dal jàmm.
Kon gars yi dañoo war a liggéey quoi pour génne.
Hip hop Galsen daal, ku liggéey fayal.
Boo liggéeyul doo fay, waaye tamit léegi mën nañ ne gars yi nee nañ talent fayatul quoi. Talent fayatul parce que tey bu talent doon fay, tey benn Kalpon, benn Meuse MC.
Benn Double Moteur.
Non, Double Moteur.
Double lay laaxatul quoi, loolu ma jaaxal.
Mais Double Moteur, gars yi game bi.
Double day doxal Parce que instant yi gars yi bëri bu ñu joobee te boole ñu si Double du dem quoi.
Double Moteur. Mais tey doo jël benn bërëda fërëda moroom ñu naan ay kii mooy Double Moteur. Non, non, ñun dañuy job lu ñuy job, job lu bëri. Nu ñu wax, dañ koy waxee job tuuti.
Wax tuuti, job lu bëri.
Wax tuuti, job lu bëri. Ñun moom xam rek ci.
Mais parce que instant yi nii, gars yi bu ñu génnee CD dañuy daw songu Double Moteur. Luñ mun di génnee dañuy daw songu Double Moteur. Kon Double am na lu muy doxal ci hip hop.
Waaw, boo bëggee dégg de, ay CD yi sax dafa doxal. Parce que am na ay artistes yu génne ay produits yi jox ma seen CD, seen CD yi nii la ko nekk. Kon léegi affaire bi laal la quoi.
Kon léegi lan mooy problème hip hop Galsen?
Parce que problème bi boobu Galsen lu ci war a ci def bëri de. Gars yi ñu ngi jéem a dem ci téléchargement yi, ay dugal ay code, ay Orange Money yooyu. Mais am
Waaw, parce que maa ngi gis gars yi ñu ngi kii affaire yu bees.
benn Bërëb boo xamante ne génn na kii mu bëgg a déglu benn album. Mënut a dem dugg di xoos di.
Mënul connecté quoi.
Loolu moom amuñu habitude boobu ñun Sénégalais yi, ñun gars yi yenn melomaan amuñu habitude dugg abonné sax wala sax ñu dugg partagé. Ñoom ñun dañuy xool luñ ko gën a yombalee. Wala soit ñu mën a jaar neneen quoi. Mais ay dugg xoos dem génn duggaat. Bu yàggee nag non, ñii nii dañ maa yaa am gën a noonu, ñii nii dañ may fondoo sax benn instant nii quoi.
Waaw Kal, dégg nga Double lu mu wax. Kal, instant yi lan mooy problème hip hop Galsen? Gaa yi neen doxul, gaa yi neen booy nañ job, gaa yi neen affaire bi dafa jaxasoo quoi. Instant yi nii 2020 bi ñëw gën a kalaate affaire yi, nu mu demee noonu?
Bon, en fait àdduna moo jaxasoo. Boo nee hip hop doxul, da nga naan usine bi produire ceeb, usine bi produire yeneen ak yeneen, foofu sax dañuy yëg corona.
Waaw, loolu
Gouvernement bi sax ñoom dañoo yëg corona ba seen liggéey tey ba noonu bu ñu waroon xëy 8 heures wàcc 16 heures, léegi dañuy xool na la ñuy anéantir job bi. Ñenn ñi sax pour nga dem fa léegi problème la, dañuy limité wala lu ñu waroon liggéeyal nit ñi tey. Dañ naan demal ba semaine prochaine wala nga demal ba 2 semaines prochaines pour nga de jot ci yenn affaire yi. Maanaam du musique kese, du hip hop kese. Affaire yi moom ça dépend rek ci niñ koy defee wala ci niñ koy defee.
Mais est-ce que lii yeewul gars yi, yeewul artistes yi?
Pour nga
Comme naan
Pour après, parce que lu mel ni baax na quoi, ñu koy sóoraale pour gars yi loo xam ne dañuy job denc toog am luñ toogaale, wala artiste dafa war a am liggéey, xam nga.
Non, fii job den toogaale ya.
Parce que ñu bëri Mais ñu bëri am ñoo xam liggéey ñu am ñoo xamante ni rap rek mooy seen liggéey.
Waa ñooñu nag moom, ñooñu tamit am ñooñu moom Ñooñu il faut ñooñu foog ñu envoyé leen benn message bu fort.
Ñooñu laa waxal.
Nga yaakaar rap kese. Nga yaakaar rap kese. Musiba la.
Parce que Rap dafa saturé.
Ko wax. Nañ ko wax ne c'est ça, dafa saturé, y a trop de talent comme Double ni mu ko waxee. Studio yi dañoo commencé bari. Talent yi dañoo commencé bari. Te Sénégal lañ nekk léegi, même nga génnee lu sérieux sax mën nañ ko déglu ci benn un mois pousse beneen affaire ñëw toqaat ci nopp nit ñi, nit ñi kooku la ñuy topp. Maanaam xoolatuñ sax talent léegi, ku xew la ñuy follow.
Si, loolu la quoi.
Xamuñu am nga talent wala amul talent. Moom dañ dégg ngay def benn bruit, ñu daw accroché wu ci yow. Voilà, gisoon nañ ko ci weer yi passé. Ay am na ay son yi fi jotoon génn. Voilà, ça fait tabac, adduna bi ñuy bëri di ci wax.
Te yàggul ah.
Waaw, te après gis nga après gars yi dañuy jàllaat ci yeneen.
Du yàggu yee.
C'est ça, ci tendance boobu noonu lañ nekk léegi affaire yi moom.
Mais affaire bu demee noonu, est-ce que kon gars yi dinañ mën a job si carrière? Parce que léegi booy jobuñ carrière ah.
Voilà, léegi benn Voilà, léegi benn exemple la tey Double tey.
job son buzz après. Waaw, son Snap, affaire yooyu.
Tey Double li tey Double li mu wax, affaire bi carrière la.
Carrière la moom.
Carrière la. Léegi affaire yi stratégie la et puis ça dépend tamit artiste bi moom ñan la nekk di liggéeyal. C'est ce qui est très très important.
Waaw.
Lu ci am solo, hip hop bi amul industrie certes, mais ñun artistes yi, ñun nañ créer suñu entreprise bopp, suñu entertainment bopp au niveau local, ci suñu base, ci suñu business, suñu affaire.
Dëgg la.
Ñu développer suñu affaire et puis ut benn entourage bu taxaw boo xamante ne ñoom carrément mën nañ la jëlee point A yóbbu la point Z. Moom la yenn boy yi am fii ci hip hop bi, moo tax ñu leen di gis tout le temps au devant de la scène. Parce que voilà quoi, ñoom lii lañ mën. Ñoom li ñu mënul dañuy dem uti ay nit yu ko mën.
Parce que ginnaaw bi day am solo quoi.
Day am solo et puis tamit chance la tamit quoi. Faut le dire tamit, chance la, chance la. À ce que Kalpong di liggéey, nit damel nekk ci milieu bi, jàng ko, xam ko. Ñëw taxaw ne ah man Kalpong bii de bu ma ko poussé, bu ma ko tegee loxo, Day dem.
Day dem.
Ok.
Loolu tamit chance la, moom la ci yenn booy am. Mais tamit ku amul chance boobu, gën a la liggéey, mooy li ma waxoon sànq moo ñëwaat. Gën a la liggéey ci yoon bi, mën nga koo gis. Boo liggéey am sérieux bi, Comme li nga wax, bañ a daw ci tendance.
Parce que ku liggéey mooy fayeeku de.
Waaw, bañ a daw ci yenn affaires yi, comme benn Kalpa mu ngi toog jàpp ñàmburam, di def ay liggéeyam, boole kook hip hopam. Kooku tey am na liggéey bi, am na fu mu koy teg.
Ok.
Bu génnee suba rek, moom it mun na dal ci chance boobu noonu. Keneen ak keneen tamit mun na am dal ci chance boobu. Su ko defee yow sa carrière fi nga bëggoon mu egg la sax, après da ngay am lu la bett, da ngay am surprise, da nga am waaw.
Ok.
Ndeke voilà quoi, liggéey mooy fay. Su boobaa nag nga koy xam. Amaana nii buñ la koy wax, mun nga ko bañ a bàyyi xel. Mais boo liggéeyee sérieux bi nekk fii. Voilà quoi.
Ku liggéey daal mooy fayeeku. Gars yi neen ngeen liggéey, ku liggéey mooy fayeeku. Double.
Waaw.
Double, lan nga mën a wax si 2020 bi quoi? Parce que génn nañu ko si jàmm, alhamdulilah. Métti woon na trop, mais alhamdulilah quoi, génn nañ si jàmm. Mais hip hop bi 2020 bi.
Waaw.
Lan nga ñu si mën a wax quoi?
Xew bëri na, produit yi bëri na, clashante yi bëri na.
Waaw.
Gaa naan hip hop du dem. Gaa naan hip hop rap mbalax. Benn instant tey gis nañ
Parce que bëri na coow, même soo yi amul, mais bëri woon na coow quoi, clashante be.
Bëri na quoi, mais lépp dafa rek dafa resté si cadre hip hop.
Ok.
Beneen bi mooy gaa yi di doon wax musique bi foo ñu sample ko, dugg na fii tey ay boy ñëw. Boy Parcelle bi mooy sama mooy.
Waa Wéredi.
Waa Wéredi.
Ok.
Ak Suki.
Waaw.
Waaw, benn instant nii ñoom sax, sama ñaari élément sax mën naa ne sax ñu ngi si biir, muy Khalil.
Waaw, Khalil ak Element ñoo jëloon final sa final cypher yi.
Element. ñoo jëloon Khalil dafa war a génne produit sax, mais ñoom dañoo war a génne seen produit ba pare.
Ok.
Pour ñu tam ñun door a continuer quoi.
Nga door ko mun a génneel produit am quoi.
War a génne parce que ñun moom day am coopération quoi, mais lépp loo xamante ne dañ koy def pour jàppale ko artiste rek, ñun dañ koy def.
Ok.
Produit yi bëri bëri woon na, teg si tamit ay mornay tamit bëri woon na, concert yi tamit.
Waaw, parce que am na gaa xam dañuy génne benn bëm. 2 fan, 3 fan, weer, gaa yi kenn déggatu.
Waaw, bëri na moom, bëri na moom. Gars yi moom album yu génn deewaat bëri na, mais album yoo xam ne tamit gars yi ñu ngi koy fonce ba léegi tamit. Daa si
Waaw, parce que am na gaa yi génne lu nice, ah. Gaa yi génne nañ lu nice.
Ñu ngi génn yu nice ba si bërki dem rek am na tamit gars yi génn ay.
Waaw, gaa yi ñu ngi génne lu nice.
Waaw, les diwaan yi génn produit bu nice. Purpose dafa génne, ñu ne waat di Génne waat.
Mu génne waat. Ok.
Ça veut dire que kon Am dara la quoi.
Am na dara quoi.
Waaw, ak ay art.
Naara fii gis nañ ko génnee na.
Naara bi dem génne na album bu dope. Non, pré album la sax, nee na album bi mu ngi ñëw quoi.
Ok.
Kon na ko gars yi xaar.
Nice.
Waaw, bu ma limee parce que bu mixé bi bëri Na.
Dafa bëri quoi, 2020 bi moom. Gaa yi si génne. Waaw.
Gaston tamit mu ngi waaj.
Ok.
Ak tamit yeneen.
Kon gaa yi pareeguñ ba léegi ja.
Ah.
Gaa yi pareeguñ de.
Non, gars yi pare bu ñu instant nii.
Kon 2020 bi mun nañ xaar lu tàng de.
Waaw, 2020, parce que si biir corona bi gars yi dañoo rënk doon xaar. Parce que ba ñu tëjee gars yi dañoo toog seen pukus. Di bind, bindkat yi. Bindkat yi dañoo toog seen kër di bind. Yéen a ma gën a noo après nag instant nii xaaral 2021 bi ay album yu bëri quoi.
Ok.
Loolu moom fii laa la koy waxee.
Kon loolu nice kal.
Waaw.
Bàyyi la nga bëggee gars yi wax loo xam si hip hop bi 2021 buñ jëm ak lan ngay sànni gars yi quoi pour ñu bàyyi si xel.
Bon, 2021 liggéey rek.
Ak fan la gars yi di xaar Kalpong?
Da gars yi gën a liggéey. Liggéey boobu moom laay dénk sama bopp, di ko dénk bépp real niggas.
Ok.
Ay ghetto boy lañ, ay banlieusards lañ, liggéey rek moo ñu war. Et puis bañ a complexé ci kanamu ku mu mën a doon ci kaw àdduna. Xam ne ñun voilà, from zéro lañ jóge te gëm nañ ni dañuy yegg ci kaw.
Ok.
Mais avec le temps lañ koy liggéey di ko togg ba mu ñor, parce que tamit li lay yóbbu fenn fi mooy nga am bagage yi. Bagage yi ne fi, comme li nga wax, nga gën a gëstu, gën a jàng. Loo xam nga dem wëri ko. Li nga xamante ne fa la say capacité yem, nga xam ne yow foofu nga yem, nga wuti ay nit yu la mën a jéggaloo fenn fi, yóbbu la fenn fi.
Yu lay jàllale.
Waaw, te loolu jàllale boobu dafa am solo. Gars yi ñoom double yi ñuy def ak yeneen gars yëpp baax na, c'est bien, mais ku ci nekk rek, ku ci nekk am na sa compétence fu mu yem. Les compétences yooyu fi mu yem, da ngay uti ñeneen ñi la mën a jéggil foofu, yóbbu la feneen. Te man Kalpong mën naa wax ne ci loolu laa nekk, ci loolu laay liggéey. Avec le temps gars yi dinañ ko gis, incha Allah rabbi.
Kon 2021 mun nañ xaar Kalpong wala?
Mais gars yi nee nañ Kalpong mën nañ ko gisaat si biir Kësinka Crew wala Kalpong si beneen wala Kalpong si
Nu mu demee
Double posé na question nag.
Vraiment yéen koy zeg de.
Ñoo koy zeg nii nii.
Yow bu mu doon posé question tey, kon émission tey.
Double moo la laaj loolu de.
Waaw, gars yi ñoo ko laaj quoi, waa Double boobu seen bi sax Meloman.
Meloman yi.
Waaw.
Bon, lépp mën na nekk.
Lépp mën na nekk.
Lépp mën na ne, mais en tout cas Kalpong mu ngi liggéey.
Waaw.
Ñu xaar ko quoi.
Mu ngi, waaw, mu ngi góorgóorlu, mu ngi jaayante pour moom it am lenn loo xamante ne dina ko indil nit ñi, pour nit ñi gën koo gis, loo xamante ni gars yi gisuñu ko woon ci moom. Hip hop la, hip hop ma parlant laay wax, culture urbaine ci lañ nekk, ci la ñuy liggéey.
Ok.
Voilà, am nañ suñuy potentiel yoo xam ne bëgg nañ ko wone ba ngeen di gis leneen. Mais en tout cas actuellement Kalpong moom mooy liggéey avec benn équipe derrière, équipe boo xamante ne voilà, comme li may wax, Des codes ay.
Album nañuy xaar wala mixtape?
Xaar leen lépp.
Ñu xaar lépp.
Loolu ne mën na.
Loolu da ngay bàyyi sa groupe wa.
Non, gars yi ñoo koy laaj.
Double, gaa wax la gars yi looy wax si 2021 buñ jëm ak hip hop buñ jëm.
2021 bi na gars yi xaar, Double Hip Hop Service day ñëw def.
Double, saa fay fu mu toll? Final bi Wala demi final la toll?
Saa yi ñëw. Demi-finale, après compilation Double Hip Hop Service naka gars yi.
Ah, Double lay teg compilation.
Waaw, Double Hip Hop Service day teg compilation.
Ñan ak ñan ngay teg, Double? Ñan ak ñan lay teg?
Kalkom mi bëgg nañ ko si Rungas.
Mais Double, ñamal ñu si gars yi, kan ak kan nga si dugal?
Am na cachet.
Non, daa si pop man bëri daa si pop man bëri compilation Double Hip Hop Lu mu waaw lu raasi.
Service. Da ngeen di tag maladie ci sur table nag. Waaw.
Gars yi war a di fay.
Ah, mais tamit affaire yi.
Dina bàyyi nga
Fu producteurs yi demee ba taxawee ne ñun melomaan yi taxaw di ko zeng.
Waaw.
Bëri na, xam ngeen ne hip hop Galsen ñun bëgg na si dara.
Waaw, dafa leer kon.
Gars yëpp, gars yi kenn produire, kenn tegatul, ñun melomaan yi génne suñuy moy pour teg. Tey benn instant nii jël nañ benn, mën naa la jox trois. Parce que bëgg nañoo def, non, dañuy bàyyi sax.
Non, ñamal ñu ko rek. May ñu ko rek. Non, may ñu ko rek. May ko gars yi fii.
Gars yi daal ñuy xaar compilation Double Hip Hop Service 2021 bu dóob ne kii sama yàgg bi mu ngi si
Waaw, kon baax na.
Mais dañ ko boole yeneen ñaari MC. Peut-être benn gaar bu nekk Pikine ak ku nekk Paya.
Mais Double, waxal dooñu wax tur yi rek gars yi, may ko fii gars yi.
Non, pare bu Négocier quoi.
Exclusivité.
Waaw, kon
am na ay gars yoo xam ne da ngay wax ak ñoom naan non, bëri dem fële dem fële, yaa am gën a noonu.
Ay waxal ak ménagère beeg yooyu. Double, loolu war nañ see wax de.
Te ñun lépp luy jëmale hip hop Galsen kanam dañuy dox.
Am na boo yoo xam da nga leen
Si si.
Double, am na boo yoo xamante ni dañ da siy jàpp, ah, mais booy bu ñu amee tuuti dara bu leen woowee dañ naan ko waxal ak ménagère. Double, loolu war ngaa wax si booy yi.
Non, bon, voilà, loolu c'est
Mais Double da siy jàpp quoi, mais xam nga rek.
C'est que ñun bu doon leneen dañuy dem suñu yoon quoi.
Si.
Mais hip hop moo ñu fi bàyyi ba léegi nii quoi. Ñun buñ.
Non, pour man, bon, pour man am na foo xamante ne voilà quoi. Xëy na. Soxla na nga woo manager direct.
Waaw.
Parce que nit ki booy liggéey ak moom, par exemple, sa manager la.
Mooy yoon.
Mu gis la sa affiche wala sa photo wala sa tour nekk ci benn projet boo xam ne moom xamu ko. Tey wax nga ci wax bi nga wax ba pare. Te moom waxuloo ko ko. Kooku xeeb nga liggéeyam. Surtout koo xamante ne bu fekkee ne carrément kii liggéey bi muy def moom liggéey la ci moom.
Dëgg la.
Day am droit des fois lépp loo dugg mu xam ko.
Mooy yoon.
Léegi li nga xamante ne mën nga ko négocier sa bopp te moom mu bañ cee am, nga waxtaan ceeg moom en aval ba pare. Léegi bu la gisee ci affiche wala bu la gisee ci leneen, dina xam ne carrément lii waxtaanoon ngeen ci.
Double, booy ay lañ de, Double da si jàpp.
Voilà quoi.
Non, hip hop Galsen yëpp samay boy.
Double, manager yi sax ay gaynam la.
Non, mais Double ñëpp la. Parce que Double dafa indi touche am, dafa indi affaire boo xamante ne voilà quoi, nit ñi dañ ko koy nangul. Te ñëpp ko soxla, amul hip hop ku ko soxla. Moo tax képp ku Double di négocier ci ay affaire, yow artiste bi mën nga ko bañ a métti parce que suba da nga koy soxla. Te boo génnee seede da ngay dem ba Colobane nga jox Double mu jaayal la ko.
jox ko Double, waaw. Gars yi sóoraale quoi.
Te fayeeku la quoi. Kon ñun am na loo xamante ne voilà, mën nañ ko gérer suñu biir de façon waaw, de façon très simple, après job bi gën a avancé quoi.
seen biir quoi, Mu gën a nice. Double, ñu bàyyi la nga béréb gars yi.
Waaw, bëggee gars yi.
Nuyu sa waa noonu.
Waa Double Hip Hop Service Ñooy paye quoi. Parce que man awma lu dul ñoom, parce que Double Moteur la gars yi di gis. Mais am na gars yoo xam ne ñu ngi si ginnaaw def job bu extraordinaire. Mais bu ma limee yàq rim quoi, parce que ñun structure la quoi, ay mélomane yoo xam ne ñoo teg benn affaire si hip hop Galsen, xam ne lii dafa am lu fi manqué. Ñun dañoo ñëw pour plier ko, pour mottali ko. Ñu commencé si WhatsApp, dem ba structure, nu ñu ko waxee sax?
Structure.
Structure ba pare, génne ko si mbedd bi. Jox ko gars yi ñu poos ko. Yaa am gën a après bu ko defee ku nekk mën si Boppam.
gis boppam quoi.
Di wax saa yi bu ngi ñëw, mën na nekk final online, parce que saa demi final yi dafa saturé, ay yëmbal am na Kolda.
Demi finale yi day génn wala comme d'hab rek?
Du si génnee aaru mbedd dinañ ñëw def kol, waaw, yaa am gën a aaru mbedd.
Def demi finale bi quoi.
Def demi final, après bu dee corona bi dafa continuer, ñu def online.
Final bi.
Yóbbu ko 2S, Africa 7 wala Facebook wala Or Infoline, waaw, ñu def ko fii live en direct, gars yi di am nopp yi.
Infoline. Fii mooy gën a cool sax.
Yéen a ma gën a noo quoi. Bu ko defee gars yi ñëw support na, gars yi xaar waa Double Hip Hop Service. Yéen a ma gën a noo di bëggee gars yi ko nag.
Kaw ñu bàyyi nga bëgg gars yi après may gars yi ay.
Di wax Di wax am na lu ma bëgg a jàllale.
Jàllale.
Hip Hop Service dafay commencé waat invité yi. Te en même temps gars yi dañ koy am si YouTube bi. Double Hip Hop Service, dem leen abonné ak page Double Hip Hop Service.
Gars yi da leen abonné boog.
Dem leen abonné.
Gars yi seetaan gaaw da leen abonné waay.
As the best la ñuy am les diwaan bi. Ak Don Zap ah waaw, ak ñeneen ak ñeneen ak sama gars yi.
Kebe naa leen
Kal.
Waaw, bége bi du yàgg ah. Bége bi Kalpong lay bége, Kalpong moom ci boppam.
Nice.
Kalpong ñi mu nga xamante Waaw, ak xam nga académie banlieue culture bi nga xam ne fa laa nekk di liggéey actuellement.
Droit. Nice.
Voilà, di bëggee tamit sama waa secteur Afia Nimzat bi yëpp, Kalpong Af rappeur Afia Nimzat, xam nga, di bëggee West Side, West Coast, xam nga.
Ak sa jiw bi nga àndala.
Buuba Buzz MC, Buuba MC, sama real niggas, xam nga, voilà quoi.
Du ñëw may ñu ay bagages.
War na mën a nekk de. Yeah, waaw, mais bëgg waat bu baax.
Jox ko mu tàggatoo.
Waraf lo.
Waaw. Baa nga joxe dara rek.
Yeah, ah. Fly in the air by force my one. Jéggi jéggi dox Ramadan. Man may ten may rot may naan. Jukki duma téye dama am kattan. Never duma look back waaye ma rap tak. Rap naa wane fit bit bi lay tak. Jogi gën a daw xelu yox ci mooy. Bu dee li nga yanu duma toog ci mooy. Dukki dukki mën a daw waruma apaat. Sul suli bukki bas duma si apaat. Dégg si papa ni mbedd bi daa pan. Bu la si wa doy ba am si ayib. Mage bagage yi ñëpp dima shout out. Fi moom tey mooy black out. Boo si gën a diis sama laa di zëp. Te ñeenti gën ci fer ba ma aani sëp. Yeah. Avec du même ay bar man nigga.
Duwul may ñu dara rek. Pour sa groupe bi la, sa groupe WhatsApp bi.
Final bi double bopp seen bi fii laa leen di may ay raay yu amul.
Yu amul fenn, waaw.
Soxor.
Non mais loolu mooy logique. Info line jël leen marché boobu ngeen gagné ko.
Waaw, jël leen ma après, non, après.
Kon jeex na.
Ñu dégg ñaagoon de.
Waaw.
Boobu daal Sénégal sama gars yi. Bég naa ci info line.
Jaajëf, bëggee.
Loolu la demee woon ah, daa si bopp la woon, moo doon ñëw am Double Moteur Kalpong. Dina wax après ngeen xaar ñu si yéen bagage. Gars yi, dee leen abonné ah, dee leen abonné. Kal.
Touche bi.
Waaw, dee leen bës touche bi quoi, dee leen bës touche bi.
Nga door a ñaaw.
Noonu la demee. Gars yi, ba beneen yoon incha Allah, seen émission Daas Hip Hop. Ñu leen di béggee, shout out sama gars yi, big up, nice.